Lay doon. Loolu dara du ko dindi ci àddina. Bu weesoo ñooñu nag, tout le reste ay collaborateurs la ñuy nekk. Ndax nag damaa teel dëggal sama bopp, Yàlla suñu borom tellement wan maay kan, ma xam sama bopp. Noonu ni ma xamee sama bopp tamit, noonu laa mënee drainer beaucoup de peut-être d'incompréhension. Ñu bëri dañ naan Aïssatou Diop Fall dafa réew, dafa arrogante, dafa lii, dafa laa. Waaye ñu koy wax ñëpp nag, Yàlla xam ne ne xamuñu ma. Kenn su ñoo mësul toog ak man, kenn su ñoo mësul defal 30 minutes ak man. Ci télé lañ may gisee nii rek, te c'est normal, parce que nit lu muy wane ci télé benn, enfin, c'est peut-être benn pan de sa personnalité la. C'est pas facile de connaître la personne en tant que telle. Moo tax képp koo xam ne danga may juger ci samay apparition ci télévision, du ma la mere, ndax dañuy wax tout le temps ne comme benn néew ma œuvre d'art la, mais damay def rek benn comparaison comme œuvre d'art. Benn artiste bu dessiné wala mu way, bu xasee ba jébbal ko public bi rek, moomatu ko. Public bi nag ñoom ñoo ci am gisin bu leen neex. Waaye man xam naa ne képp ku toog ak man, ñii tous mes haters là, ku ci toog ak man bëgg ma. Yàlla moo ma defal loolu, ndax sama neexu bopp laa yor, damaa yor sama neexu bopp. Ku toog ak man, boo ma bañoon sax danga ma bëgg. Parce que yi ku ma ci mbëkkanteel dañuy xàkkataa, dañuy ree. Ba ci keroog Ibrahima Sall mi ma koy nuyu, le pastelien bi ma dajaloon keroog fële Sen TV Numelaan. Numelaan boobu ci laa xamee pastelien yu bari, ci laa xamee Moustapha Njekk Sare, ci laa xamee, ma leen di nuyu, ci laa xamee honorable député Samba Dang, ma koy nuyu, ci laa xamee honorable député Ismaïla Diallo, ma leen di nuyu, dina jox seen wàccuwaay. Ñoom xam nañu ne man duma nit ko réew. Bassirou Diomaye Faye xam na loolu, Ousmane Sonko mii xam na ko. Donc bu loolu yëpp weesoo, damay wax ne jeudi bii passé, le 12 juin boobu, ndam la, histoire dana ko bind. Pourquoi? Parce que tout simplement Oussou dafa ñëw bëgg a naax saay justice, naax saay presse, naax saay démocratie, naax saay liberté d'expression. Man ma gëm ne dëkk bi dëkku yoon la. Ma gëm tamit ne Oussou dàqu ma xeex, ëpp ma jom, ëpp ma fulla. Lenn la ma ëppalee mooy njëkk ma juddu, njëkk ma juddu dong la ma ëppalee, mais leneen lépp ëppalee wu ma ko. Ëpp ma fit Ousmane Sonko, ëpp ma jom Ousmane Sonko, ëppalewu ma, gënumaa bëgg Sénégal moom Ousmane Sonko, dàqu ma xeex moom Ousmane Sonko, gënumaa bëgg réew mi. Damaa gëm ne loolu yëpp maa ko gën a bëgg, te maa ko gën a gëm nag justice. Man damaa fonk justice, gëm ko, gëm tamit ne dëkk bi Sénégal ay nitu valeur ñoo fi ne. Ma gëm tamit ne justice Sénégal yu ëpp valeur ñu ngi ci biir justice, parce que ba nit ñi tànn métier, yow nga bëgg a nekk kii ne tailleur laay nekk, kii ne lii, kii ne lee, kii ne journaliste, kii ne nangam. Ñoom ñi tànn ne dañuy dugg ci justice, moo xam nga nekk fa avocat, wala nga nekk clerc, wala nga nekk huissier, wala nga nekk greffier, wala nga nekk juge, moo xam parquet du siège, yooyu yëpp moo xam. Waaye yow da nga am responsabilité wu jël tuuti ci prérogative wu Yàlla sunu borom bi. Kooku nit ku ne mënu ko doon, nit ku ne mënul nekk, mënul am prérogative, am pouvoir yoo xam ne xaw na ndax kenn mënu méngoog moom, mais xaw na nu tuuti ci li nga xam ne Yàlla sunu borom bi moo ko moom, cëram la. Moo tax man loo xam ne dama jàpp ne du yoon, damay dem ci justice. Te ba ma demee bii tam rëccuwuma ko, damaa dem ànd ak samay avocat. Kii régi ngeen daggal ma bii Abdou Dialy Kane, du ma noppi, du ma tàyyi di wax ci moom. Sama mag jooju nga xam ne sama papa Alaaj Bañ Baas Jaañ bu baax mi, Yàlla Yàlla sunu borom yokk leeram, moo ma booleeg moom. Nga xam ne ba ma tegee loxo ba tey teggiwul. Tey lu ñu dugg, lu ñu sumb man ak moom, Yàlla sunu borom bi def ci sutura ba ci bii. Mu bëgg ma lool Abdou Dialy Kane, yërëm ma lool Abdou Dialy Kane, naw ma lool Abdou Dialy Kane. Lu ma dugg dugal ko ci, luy bëri du sax xaar ma dugal ko ci, mooy jël ne ma bii on va attaquer. Def ci nag fullaak fayda ak personnalité ak ngëm ngoo xam ne Sama dossier yépp nag bu mu ci mu xeebul dara, coful sama lenn. Moo xam ma plainte benn xale bu ndaw wala ma plainte nangam, sama lépp léppam la ci dugal. Te bokk na ci trio de tête avocat yu gën a mag Sénégal. Bëriwul wax, am na sutura, am na ngor, ba pare nag waalo waalo la, waalo waalo la, waalo waalo bu mag la. Te ñun waalo waalo ku ne xam na ne dañuy sot, du ñu tooñ nag. Man coolee fi nekk, mais ku ne xam na ne du ma tooñ. Su ma tooñee tam yëguma ko, te rëyuma baalu àq, ndax moo tax may ragal a tooñ. Te tooñ sax daf ma jigul nag faf. Loolu moo wax dëgg yaa beneen débat la, mais tooñ man jiguma. Su ma tooñee day fekk yëguma ko, mais su ma yëgee ne tooñ naa, wallaay lazim damay baalu àq. Te comme dama rëy nag, bañ di baalu àq moo tax damay moytoo tooñ ak ragal, damaa ragal àq tamit, ragal riba, yooyu yëpp dama ko ragal, ndax benn jiguma ci. Mais sama mag ji di Abdou Dialy Kane, lu ma ko gërëm doyul, te dama leen ñaan yi ñëpp ngeen gërëmal ma ko. Lu ma dugg dugal ko ci. Sama xarit yu ma am boole ko ak ñoom, boole naa ko Abou Diallo, mu taxaw ci taxawaay bu am solo, boole ko ak ñeneen ñoo xam ne mun maa tudd seen tur boobu. Ndey Anta Mbay soxnaam di avocat aussi, Ndey Anta Mbay sama rakk jooju moo ma ciy jàppale, ma koy nuyu di ko biisu. Ndey Anta Mbay, maître Kane moom itam. Nii Lat Diop mii maa ko booleeg moom ba mu duggee ci dossier bi, Yàlla sunu borom mi ngi ci def sutura. Farba Ngom mii sama xarit, sama grand, maa ko booleeg moom, macha Allah. La jiitu loolu moo doon défense sama bàjjan Ayda Ndiongue, ba Ayda bàjjan Ayda Ndiongue am non-lieu. Abdou Dialy Kane mii, il fait pas de bruit. Waaye Sénégal fii amul avocat bu ko fi sut, avocat yëpp ko respecté, juge yëpp ko respecté, parce que il est sérieux, bëriwul wax, il est procédurier. Te man ni ma amee passion ci journalisme, moom noonu la amee passion ci droit. Du taxawaalukat, du lambaamba, du tambaambaalu, am personnalité. Ba pare nag lat but not least, Abdou Dialy Kane mii moo doon avocat wu Adji Sarr mu baax bi, sama doom jooju ma koy nuyu. Kon kii mooy sama avocat, macha Allah, laaf cat. 2007 ba 2025 nuy ànd. Man moom li ma koy wax ne petit ba grand, ci cabinet bu ndaw ba, ruq bu ndaw ba, ba tey immeuble ba nuy xamante man ak moom, ruq su ndaw la amoon, macha Allah. Dangote mooy avocat woom ak ñeneen ñoo xam ne mun maa tudd seen tur, di avocat international, di plaider Sénégal, di plaider ci biti. Te Yàlla sunu borom bi barkeel ay yëfam, ndax ku set la, ku sell, ku yiw la, macha Allah. Lu mu teg loxo moo gën a wóor lu mu tegul loxo. Te mosuma rusloo benn yoon, mosul sàggi sama sakk, am sutura, am disponibilité, bëgg ma te Yàlla tax, yërëm ma nag. Man du man ku ñuy yërëm, waaye moom daf ma yërëm, mu yërëm ma te Yàlla tax. Ma koy gërëm di ko sant. Mu jël équipe am yëpp teg ko ci liggéeyam, liggéey bu rëy. Plus de 3 mois Abdou Dialy Kane nekk sama yëf, concentré wu ci, macha Allah. Keroog jeudi mu dem def procès la woon, mu dem jàkkaarloo ak juge, défendre rakkam ji, défendre presse bi, défendre démocratie, ba ñu am ndam lii. Ndam li nag historique la, ndax presse moo jàkkaarloo ak état, chaîne YouTube moo jàkkaarloo ak état, état bu brutal, état bu liberticide, état boo xam ne représenté par un ministre burger qui ne comprend rien à rien, koo xam ne dafa fouler au pied moom prérogative am. Yàgg naa ko wax fii, bu doon presse bi juboo nañu, plateforme am boobu dañ koy lem ba mu jekk yóbbu ko Mbëbës. Kenn waru ci woon inscrire, kenn waru ci woon inscrire. Waaye lii Cour suprême def dafa siggilaat justice, dafa réconcilier waat la justice et les justiciables, dafa wanewaat beneen xar kanamu justice. Ndax li may wax tout le temps ne les juges là, ñun sénégalais, ñun citoyens yi, contrairement ak li Diomaye waxoon ne na peuple bi def pression sur justice, déedéet, justice kenn mënu ko pression, état mënul pression justice, le simple citoyen, le justiciable mënul pression justice. Te nag pression justice sax dafa wóorul. C'est la première fois ci àddina ñu dégg un président de la République bu taxaw naan peuple bi def leen pression ci justice. Lu garaaw a ngoog, lu doy waar.
Waaye sant Yàlla ba nga xamante ne ban peuple lay waxal. Ñoom ñoo xamul ban peuple moo leen fal, ñoom ñoo xamul ban peuple lañu ne, ñoom ñoo xamul ban peuple la leen Yàlla jox. Sénégal duñu ay violent. Sénégal ñun duñu yàq. Sénégal ñun dañuy defar. Sénégal ñun lu rafet la ñu xam. Sénégal ñun lu baax la ñu xam, lu teraanga teraanga la ñu xam, lu yiw la ñu xam. Ñun bu ñu demee dal ci kaw justice bi, waaye ñun fan lañ jëm suba? Est-ce que dal ci kaw justice wóor na? Yow ñoo xam ne mooy suñu dernier rempart, ñoo ñuy protéger, di leen protéger ñoom. Diomaye ba muy jël, ba muy prêter serment, devant qui la prêter serment? Le Conseil constitutionnel. Ñan ñoo nekk ci Conseil constitutionnel? Du ay juge. Moom Diomaye ba muy dugg prison, lu tax mu dugg prison? Manqué respect juge yi, dugg prison. Ñoom ñoo amal, ñoom waa Pastef ñoo am lu ñu téyel justice. Su ñoo nekk si nag xamuñu lan la, waaye lu am solo ba am solo mooy ñuy jub, ñu ngi jub ba tey. Ñun Sénégalais yi, bu ñu nangu kenn jaxase ñoog suñu justice yi, bu ñu nangu kenn jaxase ñoog suñu juge yi, bu ñu ko nangu. Suñu jikko yi ñii ñu ngi koy jéem a yàq, waaye nañu résister, nañu résister. Nañu xam ne juge yi ay jigéen comme yéen ak man la, ay góor yu am fulla ak fayda, ñu bëgg Sénégal, kenn gën leen bëgg Sénégal, ñu jub ñoo fa ne. Suñu juge yi ñu jub ñoo fa ne, ñu baax ñoo fa ne.